La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba mu demee Maroc ci ndigal loolu nga ko yebaloon. Waaw, ñaari kamil yi foofa lañ ko joxe. Mu xam ne Seera Fall la ko yellool, ndax dañ ko koo jox ngir jëmi Seera Fall. Moo tax mu ne woon na la ko andil. Waaw, sëñ Ngun na jële kamil. Sëñ Ngun. Waaw, photo nataal bii tamit, nataal bii bu Cheikh Rafal bii, sa nataalu bopp bii moom it fa lañ ko joxe. Waaw, jox ko ko ngir jëmmi Cheikh Rafal. Waaw, mu xam ne yow rek yaa ko yeyoo. Waaw, mu téye ko ba andi ko nii, fas yéene la koo jébbal si turu kuréelu Zikrullah yëpp rek. Waaw, mooy nataal bële. Waaw, ñaar la. Ana beneen bi? Beneen baa nga nële. Waaw, beneen baa nga nële. Waaw, ah, aca, waaw. Kon waaw. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi Fall. Waaw, maa ngi lay nuyu baax.
Bu jar rajo.
Damay jottali
Sëñ Daam.
Damay jottali ndigal li sëñ bi wax, bu noppee moom mu wax. Waaw. Sëñ maam Cheikh, sëñ maam Cheikh Fall mii mu Serif Assane. Waaw, di sa rakk, di sa doom, di sa taalibe. Waaw, ak njaboot gii nga xam ne ñoom la àndal muy daayira Zikrullah. Nga xam ne yaa digle woon fii ne da ngaa bëggoon ñoom ñëpp nu àndandoo.
Ndax ñu suñ borom da leen a taw féexal turu Yàlla wi nga xam ne moom la Cheikh Rafal am te di ko bàkk te ñëpp di si bëgg. Ñoom ñu àndandoo liggéey boobu di ko taxawu. At mu jot nag ñu boole kook waxtu woo joxee ndigal ñu dem sa ndigal la, waaye boole kook nag xam ni njaboot lañ koo xam ne gii danoo war di saytu li taalibe yi di sàkku, ñu di ko sàkku fi yow. Loolaa waral nanu defoon daaw, sàkkoon ay addiya andi ko fi. Taxawaay boobu rek moo leen indiwaat ren nag. Dikk nañ ak taxawaay bu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, Sëriñ Bas mii dana jottali kàddu yi, waaye liggéey bi nga xam ne moom lañ doon taxawu moom moo nekk nii. Teel ma. Waaw, mooy téere yooyu ñu jox sëriñ bi. Boole nañ ci ak parfum yi, boole nañ ci si limu xaalis 9 million. Lii ñu laxas fii 9 million la. Waaw, 9 million, waaw.
Waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëriñ bi, ñu ngi nuyoo bu baax ci turu sëñ Maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane moom Maam Serigne Fall, sëñ Maam Cheikh Fall Sikorulahi mii nga xam ne moo ànd ak ahlu tuddkat Yàlla yëpp, di kuréel yi nga xam ne ñoo lay liggéeyal ci tur Yàlla wi, di baatub laa ilaaha illallaah gii fi Maam Cheikh Fall bàyyi. Ndigal li nga joxoon sëriñ bi nag ngir mbooleem fu tuddkat Yàlla nekk yorub daayira mu lëkkaloo def benn topp ci ginnaaw sëñ Maam Cheikh Fall, moom leen def nii tey jii. Lii di siyaar bu njëkk boo xam ne mboolem atu tuddkat Yàlla yëpp bokk nañ ko siyaare si tey jii. Jëwriñ yaa ngi nii toog, réew mi ak ci bitim réew, dëkk boo xam ne Maam Cheikh Fall am na fa kuréel, kuréel yi ñoo dajaloo nii sa kanam, ñëw di indi siyaar bi, ànd ak sëñ Maam Cheikh Fall Sikorulaa mi nga nu boole loon, ñëw di saytu liggéey bi. Liggéey bi nag indi nañ ko sa kanam. Cant gi ni jël moo dee sant bu baax biñ la fekkee ak bi ñu ko nangulee, ndax suñ ko indi woon jox ko sëñ bi te nangu ko, dana am gàcce lool. Kon suñu ko nangulee ak cant ci moom lay jiite. Mbooloo mi nag ngi nii ak ñenn ñoo xam ne ña nga ca barab ya di liggéeyal sëriñ bi foofa, waaye seen i jëwriñ teew nañ fi. Ndax bu ñu gisee sëñ Maam Cheikh Fall mii nii mu toogee ci wetu sëriñ bi, jëwriñ des yëpp, sëñ Cheikh naa ñoom ñëpp ñu ngi naan sëñ Maam Cheikh ñang, ñoom ñëpp ak jëwriñ yi ñoo ñëw ànd nañ. Magi taalibe yëpp ci tur Yàlla wi, Baye Badara Combaan mi ngi nii nekk fi magi taalibe yëpp, bokk ci kuréel bi, di kuréel boo xam ne yàgg nañ fi. Baye Ma Sele moo nekk tur Yàlla wi itam bokk ci daayira bi, mi ngi nii toog teew fi magi tuddkat Yàlla yëpp. Kon nag ñu ngi sant bu baax tey siyaare bu baax, di leeral ne liggéey moom bu ñu koy indee ci yow, kun fi mën a fekk te dugg ci kër gi, sëñ bi teg la fa lañ koy teg. Ndax liñ ci jublu mooy sëñ bi gis ko rek, te bu ko nangoo rek sunu xol sedd na ci. Boole gi nga waxoon ñu booloo ko itam, ñi ko nangu ñëpp ànd nañ ñëw ci sa kanam, ñu ngi ñuy teew. Koo ci déggut na nga xam ne sëñ bi dem na ba ca moom, jotali ko lépp nag, ànd ak ñoom ñëw toog. Kon day mel ni ñi ko nangu ñëpp bokk nañ ñëw di dëkk yi nga xam ne bu ma ko doon lim dina yàgg ci jataay sëñ ci loolu lañ ciy bañ. Kon ma koy bool na réew mi ak bitim réew ñëpp bokk nañ ñëw sa kanam. Ñu ngi ñaan sa borom nag Yàlla nañ fi yàgg a fekk. Di ñaan liñ ci fas mooy sa borom dëgëral la te yàggal sa taxawaay, guddal saw fan. Mbooloo mi nag li ñu soxla sëñ bi gën a xam, ndax sëñ bi damay wax ne ñii ñoo nekk ci àddina, ki nekk ci réew mi ak ki nekk ci bitim réew ak ñi nekk ci biir bàmmeel ya, ñëpp sëñ bi xam na leen te mën naa dimbale ñëpp. Kon nag li gën ci ñun Yàlla nañ ko defal, defal ñu tawféex, def ci poos yi itam lu ñu indi ci sëriñ bi, defal ñu ak wér bañ mën di tudd Yàlla ni ko sëñ bëggee. Loolu lañ ci jiital tey sant sëñ Maam Cheikh Fall bu baax, moom ñu ngi ñu booleel, ndax li ñu booleeg moom matal na ko te def na lépp nag ngir jëmmi sëriñ bi. Yàlla na sëriñ bi tawféexal, defal ñu àjju faju ak mbir mu jub, barke Maam Cheikh. Sant nañ baax, gërëm nañ, jërëjëf Fall yaram.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu si turu sëriñ bi, di jottali nuyoob sëriñ bi mu jaar si sëriñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moom day rakkam, di doomam, di ab taalibeem ak njaboot gi mel ni moom yëpp, te ngeen ànd liggéey bi. Sëriñ bi di jaarale si moom nuyoo bi, di jaarale si moom cant yi ak ngërëm yi, mu jëm si mbooleem taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom ndigal lii. Noonu ko sëriñ Basiru mi waxee léegi rek, sëriñ bi de moom moo joxe woon ndigalul ñiy tudd Yàlla ñëpp àndandoo tënku ci génn buum di sofe fi moom, mu leen di jox ndigal ñu di ko jëfe. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a jëfe ndigal loolu sëriñ bi joxe woon, xam leen ni sëriñ bi ndigal li day cant gi ak ngërëm li jiitu na fi yéen. Sëñ bi sant na leen, gërëm na leen ci seen taxawaay yi weesu yëpp ak yi nu toll. Kenn ku ne xam na ni ndigali Cheikh Modou Mountakha yi fi jaar yëpp taxawu ngeen ko taxawu boo xam ne kawe na njortam, kawe na njortit jëmmi sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha mi ko doon liggéeyloo. Ndigal lu fi jaarit taxawul ngeen ko sëriñ bi Ba ndam li Cheikh Ibra Fall baaxoo ñëpp xame ko ko, ndam loolu waxtu wu ne day jëm kaw waaye du dellu suuf mukk sedd na. Da wax ni yéen nag yéenay alali Cheikh Ibra Fall, yéen yéenay yoon wi, ndax Cheikh Ibra Fall lim fi fekkoon bari na lool, waaye dafa tànnoon tur wii si la liggéeyale Serigne Touba, liggéeyale si boromam ba am ngërëmam. Loolu yi nag moom la nu fi bàyyil muy ndono, muy bëgg sëriñ bi, sax si baatub laa ilaha illallah ak nangoo koo liggéeyal te Yàlla rek tax. Loolu yi ñett yooyu yëpp dafay mel ne daje na fi yéen. Ndigal loolu yi lii bànneexub sëriñ bi li si jiitu mooy ànd gii ngeen àndandoo, boole seen bopp, kenn xàmmeewul fi kër, kenn xàmmeewul fi aw melo, nu xam ne ñun ñëpp kenn lañ am muy Cheikh Ibra Fall, si moom la ñuy tàmbalee, si moom la ñuy soo. Loolu ndigal loolu ba bëgg-bëgg boobu sëriñ bi da koy wax saa su ne, di ko soññee saa su ne, di ñu digal ñu di ko wax, muy na ñëpp àndandoo di dimbalante si aw yiw ak lu baax, ndax ki nu bokk kenn rek la, nun ñëpp ñu di fa roote. Kon tey mbokk moom bokk ndey ak baay, bokk fanaan si néeg, ku ne bu ngeen xëyee ku ne dem, waaye kii mbokk mooy ki nga bokkal pas-pas, ngeen bokk bëgg, bokk lu ngeen di jëf, ni ngeen di bokkee jëf noonu ngeen di bokkee ak pay ëllëg yomal xiyam. Nooy bokk fu nuy àndee àdduna, nooy bokk fu nuy nekk ëllëg yomal xiyam. Kon sëriñ bi nee na bokk googu moom la fas yéenee dundal, nu dundal ko ñun ñëpp si àndandoo bi. Kenn xàmmeewul fii kenn lu dul Cheikh Ibra Fall rek a fi ne, jëmmi Cheikh Ibra Fall rek a fi ne. Kon loolu nañ ko gën a dundal, gën koo feeñal si sunuy jëf ak sunuy wax ak sunu doxin, xam ni moom rek la nu am, moom la nu jaayanteel te amuñu leneen. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Seen taxawaay dara ump ko ci, xam na seen yitte, xam na seenu bëgg, xam na seen taxawaay si yoon wi. Ndam li ngeen jox Cheikh Ibra Fall ñëpp dégg nañ ko àddina, ku nekk si àddina dégg na ndam li ngeen di jox Cheikh Ibra Fall saa su ne, rawatina ngeen àndandoo ñëw jébbal sëñ bi addiyee ju toll nii ngeen ko jébbal. Loolu yi moom xelam dal na si bu baax, ndax xam na ni foofu dong lan mën a jaar ba am njariñ, ba am ngërëm àddina, am ko àllaaxira. Sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal kattan, mi ngi leen di ñaanal ak wér, mi ngi leen di ñaanal xéewal yu ne gàññ. Sëñ bi nee na kenn ku ne si yéen ñi fi teew ak ña teewut, luy seenu bëgg yàlla na ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall def. Bu ngeen bàyyi koo fii, luy seen i aajo yàlla na faju, barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Yéen it ngeen ñaan si turu Yàlla, si màggu Yàlla, si barkeb Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi na fi yàgg te wér. Yàlla mën na ko si turu Yàlla ak barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, na fi yàgg te wér ba yéene ji mu am si liggéey bii mu yóbbu ko fu ko kenn mës sa xalaat. Sëriñ bi am na yaakaar si yéen, ngeen ñaanal ko, ndax yéen yéen a saxoo si tur woowu wala sikurlah akbaru, dara gënu ko màgg tur Yàlla, si la Cheikh Ibra Fall amee lim am lépp. Kon sëñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko jaar si jëwriñam ji di sëriñ maam Cheikh, moom it di feddali ay cant ak i ngërëm yoo xam ne mi ngi bàyyi, mi ngi jëm si moom, waaye di ko gën a jox ndigal nag mu nekk si kanam mbooloo mi, di ko gën a jox ndigal liggéey boobu. Noonu ko sëñ Bass waxee, fu mu demoon na delluwaat, fu mu demutoon na fa dem rek. Liggéey bi daal moom day mel ne day tàmbalee, day soog a door. Fépp fu njabootug Cheikh Ibra Fall ne daal, liy bëggug sëriñ bi moo ñu dajale leen si génn buum, te xam ne doole mbooloo mooy doole, te Cheikh Ibra Fall ñëpp xam nañ ni doole sëñ Touba mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Mountakha wax na ko, kaaraangeeg sëñ Touba, kaaraangeeg yoon wi mooy maam Cheikh Ibra Fall rek. Kon nag loolee nun ñëpp nañ ànd jëmmal ko. Sëñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa kàddu yi mënta gudd ndax waxtu wi dafa xaw a sori, waaye xam ne ni daal sëriñ bi daal xolam sedd na si yéen bu baax a baax a baax. Mi ngi leen di ñaanal bu baax, luy seenu bëgg yàlla na suñ borom def ko, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ne ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan, ñaanal sëriñ maam Cheikh it Yàlla bàyyi ko fi mu ànd ak sëriñ bi liggéey bi lu yàgg yàgg, ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam te ànd ak moom liggéey bi. Suñ borom kattanal ko ba fu mu bëgg yi leen a yóbbu mu yóbbu leen fa, barke maam Cheikh Fall. Jërëjëf, ñaanal leen Fall. Waaw, ñaanal leen Fall, nañ waa amiin amiin Fall, amiin amiin, raayo leen, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di jégalu mboolem murid yi nga xam ne sunu kàddu du yegsi ci ñoom, waaye dañuy jëfee kàddu ndigal rek, ni ko sëñ Basirou Niass waxee. Maanaam ñu ngi ànd ak sëñ maam Cheikh Fall Sikurla ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, te liggéey bi yëpp sëriñ Cheikh Jëmb Fall, góor Yàlla, yàlla na ko saabam dolli ngërëm, moo samp lépp ci daayira yi, boole ñu ñu doon benn. Ba tey jii mën nañ ne biir réew mi ak bitim réew daje nañ, te rafet nañ njort ne képp koo xam ne yegsee goo, bu ziar bi jàllee balaa déwén da nga yegsi. Te sunu yittee mooy Ni ko sëñ Daam Soodo waxee ci kanamu sëñ bi, sunu yitte mooy booloo doon benn, di xàccandoo di dóorandoo, am benn kilifa muy sëñ Maam Cheikh mii. Mbooleem daayira yi foofu waay nekk, sa mbooloo la ngay doxal nga koy doxal. Bu màggal jotee ñu bokkandoo ñëw ci kanamu sëriñ bi jox ko suñu addiya. Bu màggal gi desee 2 fan, tudd Yàlla jox ko suñu addiya, ñëpp xam ne kuréel gi ñëw na sant ki fi nekkal Maam Cheikh Ibra. Bu gàmmu jotee ñu àndandoo ko def ko Thiès fa ñuy gàmmoo, Baye Fall yëpp di fa gàmmoo, tàkkusaan ci bisu gàmm bi ba timis, jox ko lañ dajale ci addiya. Bu loolu weesoo, bu gàmmu gi weesoo, ñu jàpp dat ziar mooy bii. Ñetti programme yii mooy li nga xam ne mënagut a ñàkk ak tabaski, mooy xar yi ak ndog yi. Waaye ñett yi moo ni dajale dajale goo xam ne mooy li munta ñàkk. Bu dee tabaski yi ak ndog yi, kenn ku ne am nga fooy liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal Maam Cheikh Ibra. Waaye buñ ko wootee danañ dajale addiya yi jox ko sëñ Maam Cheikh, mu ànd ak jëwriñ yóbbu ko. Waaye fasun yéene sëñ am ni Modou Mbenda di yëkkati benn ndigal, waa benn ndigal di ñëw ci moom, te kuréel gii di mboolem fédération Zikrullah yi joxuñ ko seen addiya. Buggu ñoo ne ci rek di tudd Yàlla rek, fu nu wooyee rek ñu tudd Yàlla. Dañ cee bëgg a boole di liggéeyal Yàlla ak di jox borom yëf yi, ndax bëgg nañ bu ñu fay ci tur Yàlla fay ñu, bu ñuy fay ci ñaq fay ñu, bu ñuy fay ci addiya fay ñu, bu ñuy fay ci sellal fay ñu, bu ñuy fay ci jëmm yu rafet fay ñu. Ndax mbooloo mii ku fi ñëw nii nga leen gisee, boo demee ci fanaanal Mbuur mbaa fanaanal Baay Jibi Ndakaaru mbaa barabu Maam Seera Fall fii gaaw bu jot, mbaa Pikine mbaa Thiès mbaa fu mën a doon Ndar ak fépp ba bitim réew, melo wii la. Colu murit la ñuy colu, du nu xeeñ lu sëriñ bi tere, lu neex la ñuy xeeñ li sëñ bëgg. Melaw murit ngay gis ci ñoom. Bu fi sëriñ bi ñëwoon, ki ñuy topp suba ngoon dañuy wëlbati ko jox suñuy addiye, waaye duñ soppeeku, duñ soppi yére. Ndax ñoom Baye Badara ngi nii, Baye Cheikh Ndoye, Baye Dame Ndiaye, magi tudd ya tuddukat Yàlla yi, ak Baye Mor, Baye Baska, ci loolu lañ leen fekk. Tur Yàlla woo xam ne set sell, ci loolu lañ leen fekk. Ñun ndaw ñi ñu koy nàmpatu ci ñoom, di ñaan saa borom yàggal seenu dund te ànd ak wér. Baye Cheikh Ndoye, Baye Badara, yéen ñii lu mën a xew yéen a bari na ci ñun ndaw ñii ba ñuy dégg seen baat yi di tudd Yàlla xamuñ leen woon. Waaye sama mbokki ndaw yi lay waxaat, dëgg gi ñu doon dëggal ci gox yi ñëwoon, ka ne ca Pikine, Caaroy, Ndar, biir réew mi, bitim réew, nekk sa ruq di kennal Maam Seera Faal ci tur Yàlla wi, di dajale addiya, moo waral lii tey. Nan ko bokk bàyyi xel. Ginnaaw dañu ko dëggal dugg, rafet na njort ne dugg nañ tey. Ndax sëñ Maam Seex Faal Zikrullah moo nu jiite, ñu joxe 9 million. Am déet sëñ Basiru? Juróom-ñeent yu teg mooy tàmbale bi njëkk ci fédération bi yëpp. Loolu dal nam xel. Mag ñii fañ jugee ni mu soree fekk suñu lañ newoon ci gox yi, buñ demee nañ ko continuer foofa la de. Waaw waaw, bu aju woon soppi lii du am, wala bu ñëwee fii ñu soppi loonu. Kon kenn ku ne fa nga ne fonkal jëwriñ ja Yàlla jiital seen biir, seen biir fonkante leen. Ku ci xewle na ngeen ko sotle. Bu benn murit yëg ne manqué na ci jëmmam dara, lu ci waaye xewle nañ ko sotle. Aajoy benn murit warut a génn daara yi. Déedéet, war noo bàyyi ba nit faatu ñu naan su ma yëgoon, mbaa di cotiser ay oto. War noo bàyyi ba nit tëdd ci lal, nañ ko cotiser faj ko. Weesu noon foofu, ndax kenn ku ne ci murit yi buñ fexee ba yitteem mu faju ci biir daara ji, day mel ne Maam Seera Faal lañ ko defal. Te kooku ëllëg lu mu am baraa sédd kenn sédd daara ji. Waa barabu Maam Cheikh Ibra, yéen bu ngeen teewul woon ci liggéey bi, liggéey bi day des.
Waaye ndokk bi ngeen ñëwee Baye Fall, benn jëwriñ lañ am, sëñ maam Cheikh Fall Zikrullah. Mbooleem barab yi ka fa ne sëñ maam Cheikh la fa teewal. Fi mu ne nii kenn bëggut a gis sa bopp, kenn bëggut ñu tudd la. Kon lii rek la nu saa maam Cheikh Ibra jàngal. Ñëpp a daan booloo nag, waaye jot na nag ñun Baye Fall ñu booloo. Te tur yàlla wii ñuy nas di ko def ci digg daaj, ku yëkkati ñu aw la, buñ la awut du neex, wala yaa yëkkati sa bopp di aw sa bopp. Mbooloo moomu jot na nag mu tàppe ci jëmm yi ak xol yi. Indi 9 million léegi dañ koy romb léegi di liggéeyal sëñ bi fii ci dëkk bi. Mbooloo muy tudd yàlla, yaakaar maam Cheikh Ibra, lu ñu munut ci yoon wi amut. Kon nan xam ne liggéey bu bari daa tege suñu loxo, ndax ay ndaw lañ, ñu néew ñoo fi mag, te ñu ngi nii li ñuy doon daan ay mag dañoo bàyyi seen yitte ñëw ci ñun. Kon xam nañ ne lii amul retraite, liggéeyal yàlla amul retraite, tudd yàlla amul retraite. Ndax lañ leen di mosal saa buñ xëyee di ci gën a noos. Ñoom ñëpp buñ sañoon doon ay tut tànk ne ñun. Kon ñun ñi ko doon nañ takk ndigg li, buñ pasar pasare li ñuy def ci jun. Nan takk ndigg yi, takk laxasaay yi. Lu la waay gën a bëgg lu yàlla bàyyi ko ko, waaye bu la bu bëggee yàlla gën la koo bëgg, ànd kooku moom fu mu teg tàggam teg ko fa, waaye lu loolee bàyyi ko kookee. Lii mooy siggil sëñ bi, lii ñuy def nii. Sëñ bu ne boo sañoon sa mbooloo ànd benn keno. Fii kenn xàmmewul ki fi indi dërëm 9 millions yi, ki fi indi téeméer kenn xàmmewu ko, ki fi indi 7 millions kenn xàmmewu ko. Moo ne dégg naa ci gaa yu baax yi ñu ne mbooloom yërmande la, borom dërëm bi sax 9 millions lañ koy fay. Xanaa lum néew néew sëñ Moustapha Fall mii ibn sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ànd ci mbooloo mi, tax na ñu nangul mbooloo mi yëpp. Lu waral beddeeku gi jot na nag, ku ñëwul na ñëw, liggéey baa ngi nii. Su ñëpp ñëwee jàppalante gi dana gën a am solo. Sëriñ bi dana ku beddeeku da ngay wéet, te ku wéet dajeg leen. Xéewal yii yi fi am ci suba ak bu ni añee ak la cay tege, ay muritu ko jaayante. Gaa yi façon yéene faggu addiye di ko dunde mbaa ñu koy jëlee oto, déedéet. Danoo faggu addiye ji ba noppi teg ci dara. Li ñuy xewloo dañ koo jaayante, li ñu jëlee oto yi dañ koo jaayante. Ñoo ngi bokk bàyyiloo xel murid yi. Alali maam Seera Fall la ñuy dajale ci gox yi, buñ ko yóbbu fen. Kii fi nekkal maam Seera Fall ko moom. Buñ ko defee déwén ak jàmm, buñ fi dajee juróom-ñeent yi day teg bu baax a baax a baax. Ndax ku yokkul yaa wàññi kat. Ñëpp kenn ku ne la ngay na ngay def sa barab xam nga ko. Nañ tobbi sas jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax lii ñu andi tey fekk na sëñ bi soxla ko, wooñu bu yàgg. Sëñ baa ngi nii, weer a ngi nii, sëñ bi di soññe ne daa am liggéey bu mu war a mottali Mbàkke. Kon nii ñu ñëwee fépp baax na, waaye bu ñuy ñëwaat dañoo war a yokk. Ndax turu yàlla wi waroo ko boole sa dënn bëgg maam Cheikh Ibra di wàññeeku. Kees ku ne loo joxe ren bind nañ ko, boo fi ñëwaat dolli lu baax. Li koy waral mooy topp yi sas daane ziyaar bi déwén fas noonu yéene nangam, sa borom def ko, sa borom def ko, ñu daje fii, yàlla ñu ko yàgg teewe.
Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi jiital ak cantam ci ñaanal sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naan lépp ngir bëgg koo liggéeyal maam Serigne Fall mu def ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Nee na mi ngi sàkku mbégteem nag ñaanal sëñ Touba sëñ Modou Mountakha, suñu borom yàgg seen dund. Di ñaanal bu baax nag sëñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Assane mii kilifaam ci yoon wi, Suñ borom yàggal ko te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal maam Cheikh Fall lépp, yàlla nañu suñ borom rus ci jëmmam ji ba mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Ginnaaw loolu, sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax, di jiital ci jataay bi nag cantu kilifa yëpp, di ko teg ci loxol sëñ Moustapha Fall mii moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii nga xam ne doomama tam fekk ko ci jataay bi tam moom jataay bi. Nee na nuyoo boobu nag mooy nuyoo kilifa fi teew te sant Fall. Wax na itam ne ni ma ko waxee woon léegi, loolu moo ci am, mooy ñi sant Fall ñëpp ne suñ biir, ñoom day seen alal la ñuy sàmm, te alal ku ko am mun na ci barab buy yëngu sañ ngaa dem gëstu ji la muy def lu mu doon, loolu leen fi bàyyi. Kon nag mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Ginnaaw loolu, sëñ bi nee na mi ngi sant mboolem tuddkati yàlla yi, di jiital magi taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, tàmbalee ko ci Baye Badara Combaan ak Baye Masala Thiam mii ak itam sëñ Cheikh Ndoy, sëñ Mor Ndiaye, sëñ Dame Ndiaye, ñu mën a yóbbaale tuddkati yàlla yëpp. Ndax nun boo teralee benn tuddkati bi, yàlla teral nga ñëpp, soo teddalee benn, toroxal nga ñëpp. Ndax lenn lañ am loo xam ne mën nu koo séddoo muy tur yàlla. Te tur yàlla nag, wax naa ko fu ne, maa ngi koy bamtu. Sëñ Mbacke Fall sëñ Gonda mi nga xam ne moom la yàlla dogal tam muy sama bunt ci yoon wi, te ñi ko xam ñëpp xam ko ci tur yàlla, daf maa wax ne ndax xàmme nga ab sikarkat ak tuddkati bi yàlla. Man ma jàppoon ne ku yëkkati sikar ñu mën koo déglu ab tuddkati bi yàlla nga. Ma ne ko xàmme naa ko de. Mu ne ma loo ko def? Ma ne ko xanaa ñi seen baat neex ñooy sikar. Mu ne ñi seen baat neex ay sikarkat lañu, waaye bokk te tuddkati bi yàlla. Ne ma tuddkati bi yàlla foo ko fekk, tudd yàlla gi xëcc la mun teg ci weñ gu ñuul, loo koy gën naam muy gën di weex, day dem ba xol bi dootu am benn fépp ci iñaan mbaa tomb tomb, day danaan mag ak yàlla. Kooku mooy tuddkati bi yàlla. Ci biir loolu itam sëñ bi ne ma kooku su ko yàggee def day dem ba li yàlla yëgti da ko yëg. Am na bis itam sëñ bi ne ma man de gis naa biig loo xam ne ku ko xamoon na nga rax ci biir tudd yàlla yi di ko ànd ak ñoom. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne maa gis néeg boo xam ne dañ ko defar ba mu rafet, ñu tëj ko, des tuuti sama maam Cheikh Fall tëj ko daan ana ñu doon tudd yàlla, ñu ne ñoo ngi mu ñëw leen ci biir. Nee na bi mu ne ñu doon tudd yàlla nañ dugg ci biir, sëñ bay wax de, nee ñu dugg ci biir. Sëñ bi ne daana ana ñu doon déglu te yàlla tax, ñu ne ñoo mën a dugg leen ci biir. Ana ñu doon jox seen alal ci ñoom, ñu ne ñu mën a dugg leen ci biir. Daana kap buntu ba tëju ko ak ñoom. Ne ma loolu de laa gis, moo tax ñiy tudd yàlla bu masaan di ñoom. Kon ñun ñii ko yàlla dara jaalee taw féexal nu ko, nañ ci xam suñu bopp. Ndax yow mii tudd yàlla taxaw, mbooloo di la wër doon jox seen alal ngir yàlla, yàlla képp tax ñu di la ko jox. Yow nag buñ la gën a bëgg na nga ko delloo ci yàlla. Ndax mag mu bijaaw mbaa koo xam ne yenn toole at mu seen la ngay ñëw mu simi mbaxanaam te xam ne doo sëñ bi, tur yàlla tax mu di ko def, delloo ko ko bu mu la gën a bëgg yàlla. Li ngay tudd yàlla ñu di la ko teralee ngir yàlla. Wax naa ba tey ne alal ji day Cheikh Ibra Fall la ñuy tudd ñu dina ko jox, kon su ko laajee jox ko war naa yomb. Ndax moom mi nga xam ne ku ci am junni moo tax nga am ko, loolu da nga wax, da nga ne maa ngi ci xéwali sëñ bi, soo ca laajee 200 war naa yomb, ta nga ànd ak jooy jox ko te yàlla tax. Loolu nag moom lañ sëñ bi soññ. Sëñ bi nag dafa wax ne ndigal lii nga ko xam ne moom la ko sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenn jox, moom day ku ne xam na ne ndigal li diis na, waaye nun nag ñoo ko ci mën a jàppale moom oyof ci moom. Ndax liy waral loolu mooy ñun ñëpp yëg nañ ne nekku fi woon, te démb ci guddi laak si ci jógee Maroc dagg bee ñëw ngir fekk si liggéey bi. Kooku liggéey bi ñor na ko te xam na liñ ko jox itam, te fam nekkoon it suñuy bokk taalibe bi ñoo fa doon tudd yàlla, fexe ba mu ñëw fa ngir jëmmal fa maam Cheikh Fall, waxtaan ak ñoom ci tudd yàlla wi. Kon nag su daggee itam ñëw ànd ak ñun liggéey bii ba mu agsi fii, fokk mu yëkkati kàddu wax ci ak yéen. Ndax bu wax doon doy, sëñ maam Cheikh Niang li mu wax mu sëy tak dara te dëgg la ci xolam, ndax bi mu duggee ci xolam tàbbi na ci xol yëpp, te yëg-yëg bi mu am tam mooy ñëpp ànd ngir maam Cheikh. Waaye loolu bu yemoon ne yëg-yëgi taalibe rek jar na def ko, waxuma bi ko sëñ bi diglee. Cheikh Modou Moussa Mbacké nag bi mu nekkee sëñ Touba daa waxoon ne xéwal yi day ñëw na, mi na gann lépp nga sama loxo, waaye feeg boolewu leen doon benn dama nekk ci leen boole ba baa may dem, waaye duma ko mën a séddale. Su ngeen booloo doon benn nag ma teg ko seen loxo. Kon booloo ci la yërmande ne te mooy jàmm ji, waaye même bu ca aw ay newoon sax te sëñ bi digal na ko war na koo jar. Liggéey bi àggatut foo xam ne da nga naan sëñ maam Cheikh Niang moo may woo ma doog a ñëw, déedéet. Yow yaa na Cheikh Fall ngay liggéeyal, moom moo ne defee leen ko nii, loolu yomb na. Yaa na Cheikh Fall ngay liggéeyal, moom moo ne defee leen ma ko nii. Sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda moo wax ne foofu daayira nekk te tudd Cheikh Fall tey te di ko indi ci kër Cheikh Fall gii ci man, na ngeen àndoo doon benn te jiital sëñ maam Cheikh Fall si kur laay topp ci moom. Ndax boo liggéey itam lu ñu ma jox tudd yàlla ci moom laa koy tekki loxo mu sédd leen ko, lii la ñu ko waxee. Loolu kon damay jàpp ne fay nekk daa ak seegul say nopp rek, waaye ñëpp bëgg nañ Cheikh Fall te ku na am ndimbal da nga ñëw. Kon liggéey bi ñun ñu ko séq Nañ xam ne sëñ baa ngi nii toog. Du Basiru Ñas moo leen indi ci moom, du maam Cheikh Ñang. Sëñ bi xam nga ko, xam nga fi mu dëkk. Ku ci amub daayira ak fu mën a nekk, sëñ bi ngay waxal, sëñ bi lay teg ci aw yoon. Yoon moom la wax nag woowaa gën. Maam Cheikh Fall nag dana woon sëñ Tuubaa de maa ko ne yow ba ñëpp na ko yow, waaye fu ma jëloon ab law bi ba gétt gànnaar su ma ko ne yow ñu ne ko yow. Daan na yoonu murit bu dee ab sëyee bu tasee man ne delloo can gi ndax man maa ko takkoon. Daan na sëñ Tuubaa itam buñ ko dee xool kenn séenu ko, man rek maa ko xool. Kooku nag bu ñaan taw fa xëlee ban tàbbi ci mbiram nañ xam suñu bopp. Ab Baay Faal du nay, ab Baay Faal du iñaan, ab Baay Faal du jëw morom Baay Faalam. Murit bu ci nekk loo gis ci sa morom muy dox te doxin wa xaw a dëng, na nga fexe ba waxtaan ak moom. Waxtaan nag ak yedd ak weer duñ benn de. Waxtaan ak yedd ak weer duñ benn. Ki nga xam ne nee na bokk liggéey bi te bu jubee lépp jub, da ngay fexe ba waxtaan ak moom ne ko man de bu ma sañoon nangam de gis naa ne gën naa jub, mu waxtaan ak yow. Bokkut ak nga dem ba fee woo ma naa ma gis nga diw ni mu defoon biig, loolu mën tax ma xam ko. Te sëñ Cheikh Mbacke dafa ne ab daayira bu mu mën a doon yii day mat ponk doog a mat. Dafa wax ne li ñu war a wax ci mbooloo mi ca nga bokk daayira na nga ko waxee ca daayira ba, bul génn di ko wax. Wax ne itam del teg te del teel del teew. Murid ni ñu toll di tudd yàlla, bu ñëpp nangoon indi seen addiya, lii sëñ maam Cheikh Niang di wax wees nañ ko bu yàgg, wees nañ ko bu yàgg. Ca jaayante mënut a ñàkk ci yoon wi. Ab murid day xas, dañuy teg mu ne bëgg na maa àgg fee, nangam laa ci joxe, wuti ko xool xool sëñ bi ba xam saa bu demee dina ko am. Ndax liggéey bii ñun ñëpp yëg nañ ne booloo gi moo gën. Tey de ku fi teew xam nga ne booloo gi gën. Ndokk biñ ñu ko digalee, waaye xam ne ne liggéey bii nii mu toll ren mos nu ko fi indi, te booloo gee ko waral. Te sëñ bi itam bi mu ko soxlaa moo ko laajal boppam. Sëñ maam Cheikh mii lañ envoyé vocal, sëñ bi ne ko soññal ma tudd ko te yàlla ñun di addi ji dama ko bëgg a def ci liggéey sëñ Tuubaa bii ci Mbàkke mu yegg ma jébale ko. Te daaw bi ñuy tabaski sëñ Daam Soda wax na ne sëñ bi de nee na addi ji ñu fi mën a indi seen jos jekku gën a ndox yàlla yu muy àndal. Kon nag nañ xamaat suñu bopp bu baax te fas yéene tënku ci ndigal li ak liggéey bi. Foofu nit nekk daal na xam ne liggéey bi moom day doog a tàmbali. Boo àggee na nga soññ mbooloo ma nga nekkal, te murit boo yéene jàmm te gis ko murit ab Baay Faal na nga ci waxtaan ak moom, fexe ba mu dugg ci liggéey bi. Ndax yii ko def ñu fay la. Ab teen ko gas ci dëkk nit ñi di ca naan, boo faatoo ku ca naan ñu fay la. Tur yàlla wi koo mën nit ba dugal ko ci muy liggéey sëñ bi, saa buñ ko fay fay la. Kon jar na def. Sëñ maam Cheikh mii toog nag mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Moom na am na lu ma waxoon barki démb, dafa wax ne liggéey bi de ku ci jaayante def ko ci, man na maa giñ ci maam Cheikh Fall na boo liggéey kenn mënut a Cheikh Fall fay la boppam. Waaye loolu fekkoon na sëñ Cheikh jëm yàlla nañu ko yàlla fayal, moo ko waxoon ci sunu kanam, wax ne daayira bi de ku ci bokkul laa xamut. Booba xidmatu maam Cheikh bi mu jiite lay waxal ne ko ku ci bokkul de laa xamul, waaye ku ci bokk ëllëg maa doon seereem ci kanam Cheikh Fall, te mooy am lu si kër lay bii. Loolu dong jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar. Te liggéey bi comme jërul jaay sa mbubb, jërul la jaay sa appareil, jërul la jaay sa dàll, xamoo li ngay def, xamoo li ngay def. Ndax nun nii di ay xale xamante nañ suñ bopp. Li ñuy ñàkk ci crédit di ko ñàkk ci connexion, ay buñ ko ñàkk ci sëñ bi ligne ba jëm ci yàlla ñuy branche leel ñuy déggoog moom, looloo gën a gaaw. Kon faaw ñu bàyyiwaat ko xel te xam suñu bopp te ñu jaayante ci yàlla tax. Nii sëñ maam Cheikh Ñang li may ndigal yi xam nga ne benn mun ca dem bàyyi morom ma. Addi yi mun ta ñàkk, liggéeyam ndogu mun ta ñàkk, ay tabaski mun ta ñàkk, màggal gi mun ta ñàkk. Te lépp nag ki fi nekkal maam Serigne Fall day njabootu Serigne Fall gépp den ko def loo ñu def ko mu tëgg ko yëg ko fi nekkal sëñ Tuubaa. Am na kilifa gu baax sëñ Modou Binta, yàlla nañu ko yàlla fayal. Am na kilifa gu baax gu sant Mbàkke, xam naa ko xamul turam, dafa ñëw di ko jox addi sëñ Modou Binta Fall ne ko nun baaxoonoo jël addi ko sant Mbàkke. Sëñ bi ne ko man joxuma la ko defal, damaa xam ne lu ngeen yor sëñ Tuubaa ngeen koy jox, te man xawma bu ma ko joxee na nangom déet, waaye man na waat na Serigne Fall bu ko joxee mu nangu, moo tax ma bëgg ko ca dugal. Te ki ko wax loolu mën naa dem bay sëñ Tuubaa, kon xam ne bu baax li muy def. Tur yàlla yi ba ko Seex Muntaxa njëkkee digle ñu dikk toog wax nañ ci loo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel, ndax bam ne damaa santaane njàngum alxuraan sóobu ko balaa ci bëggoon lépp maam ko, ma sóobu mbindum sëriñ bi nag la ma ci bëggoon lépp maam ko, ma bëgg tudd yàlla nag santee ko sëñ Tuubaa, ñu xaal ma ne moom la ci mu ngi ci loxol maam Serigne Fall, ma jaar ko ci moom. Kon ñun ñi ñuy tudd di ko tudd nag liggéeyam nday mayu ko dañu ko dimbalee, nañ ci xam suñu bopp. Te bu kenn jàpp ne dara nga ci liggéey bii, ku jàpp ne dara nga ci xamoo sa bopp. Ndax liggéey maam Serigne Fall bii la Cheikh Chérif Assane waxoon rek, mbaar mi moom ko yaakaar ne yaaru gàll bi roccil Serif moom Serigne Fall rek foofee mata ne, foofu moo mata ne. Dañuy fexe ba suñu xol yi ne ci Serigne Fall na napp, te kenn kon koy sa bunt ci yoon nga ne ko nuuj bañ ko boole dara. Personnalité murit mi ngi ci gëm sëriñam, personnalité murit mi ngi ci gëm sëriñam, ma ne personnalité murit mi ngi ci gëm sëriñam. Murit day gëm sëriñam na ko nuuj di ko boole dara, tey woo ji ndigal Serigne Fall yi.
Ndax koo topp fii ci yoon yi maam Cheikh Fall tax bu ci génn loxoom ngay génn maag yow yem. Kun topp rek Cheikh doo nga tax boo naan bàyyi naa ñu ñuy bàyyi di ko wëri moo ñu tax a jóg. Bu noonu tell fii ñu ko gis ak bët bu mayee ñàkk ci moom sëñ bi ñoo moomay jiitle. Nday dem ñu dem rek waaye moom rek la ñu wër. Ndege moom la ñuy wër nag te xam nan nag fi mu ne daj ko nañ fa ne sub suñu loxo. Sëñ Cheikh ndigal nag am na lu ma waxoon ci xel koom daf ne njeexaat boo bëggee woom la jërul taamu sa toolu bàyyi ñu ko tax mu ne boo amul gerte nag nga ne ceel mu ne waaye boo woomalee demal seen kër lekke ko fa. Mooy lii ñuy def nan jeexaat ci tool bi Cheikh Fall bi ko woomal nag demal sa kër sëriñ lekkee ko fa mooy kër gi muy wax. Ñun ñi ñëpp ku ci génn jëm Dakar boo taxee fii ati ati bu la yóbbaale doo xam ne murid la wala tijaan la ndax Dakar doo nga am soxla fekk mën na faa jëm rek nga dugg waaye boo yeggee fa nga wàcc Dakar da nga ko may ma wàcc ko am lu baax bàgg sa kër sëriñ wàccal lekkee ko fa fa nga dëkk. Waaye góobal nag nañ fonk addi ab Baay Faal bu ci addi génne dara desu ca dara desu ca ab Baay Faal du nay mën a yëkkati tur yàlla di sikkar ñu laajal la 10 000 ci géew jox la ko nga nar koo lekk mu rees ñu laaj addi Seex Faal 20 000 mënoo ko waaw koo doon yow ak xam nga ki tax ñu dee teral xamoo ko de xamoo ko de te am na murid yoo xam nii yàlla xam ne tur yàlla yooyu aw kooma lañ ci bàyyi xamuñu yoon wi de te mat nañoo dimbali mat nañoo dimbali ndax xamuñu te li may wax lu wér la Baba Dara ngi ni toog xam ne xam naa ci dara. Sëñ Cheikh ndigal moom waxoon ci njaareem lu leer nañ tur yàlla yooyu neen ko yëkkati la saamaam waxoon la wax daf na yëkkati leen ko jaamoo ko yàlla nag te ngeen liggéey yoroo ko seen kër daa ba ñu jaay ko moo taxoon ndax xam ne lim ñu jural tur yàlla kum na nag sëb dënn ba nga am ko doo ko jaay kenn. Yàlla moo gën a neex ku ko xas mas doo ko bokkate kenn te nguuram gi yére du bëggul kenn bokk ak moom. Fi ne sëñ boo toog naan ko yàlla nga bu ngeen demee tuuti yàlla wan la ci moom lu tax nga xam ne du yàlla moo koy bañ moom mooy bañ ko bokk ak moom kenn. Waaye sëñ boo na jaam yàlla nga boo ndoxtu yàlla dafa ay ikraama ci moom. Moo tax maam Serigne Fall ba ko sëñ Mbaye Sarr waxee ba sëñ Mbaye Sarr wax ne ko sëñ Bamba yàlla di ko ba mu xool ko mu ne ko ana la jox takk mu ne ko moom de yàlla la mu ne ko ah man de damaa dégg yéen jànkat yi ngeen ne yàlla juru kenn te kenn juru ko. Sëñ ba ne ko waaw Fall mu ne ko ah damaa dégg de ñaan Modou Moussa dem na ko ñu tudd tudd sëñ bi ba tey waxul sëñ bee ko jur de ba tey waxul ne sëñ bee ko jur. Déglu baax maam Cheikh Ñang li may wax. Cheikh Rafal da ko ne Modou Moussa am na ko tudd tudd sëñ bi sëñ Fallu am na ko tudd tudd sëñ bi am na ko tudd soxna Jaara tudd sëñ bi ngeen demee ak moom. Sëñ bay na nat na ko ah ñun de yaa nu gën a xam loo tax ñu gëm ko. Man ko du yàlla daa maag moom ñaam sa moom da ko digal muy def di ko ñaan moo jox di ma digal may def di ma tere may bàyyi. Cheikh Rafal sëñ Mbay Sarr mu ñëw na sëñ Bamba yàlla la maam Cheikh tekk na ko la def takk mu ne ko ah yàlla la de mu ne ko ah yéen de da ngeen a jàng ma dégg ngeen ne yàlla jur kenn te kenn juru ko. Mu ne ko waaw Fall jàng nañ ko de mu ne ko ah Modou Moussa am na koy tudd tudd sëñ bi ba tey waxul ne moo ko jur daal na ko sëñ Fallu am na koy tudd tudd sëñ bi moo ne soxna Jaar dem na koy tudd tudd sëñ bi mu ne ko ah Fall yaa nu gën a xam kon nan tekk mu ne ko ah du ko de waaye maa ngi moom ñooyam ci moom day dig la ñuy def dira ñooy baax ah kooku fam ne sori na de fam ne sori na te sëñ Bamba nag kuy wër yàlla boo ko dajee xam ne daj nga ko. Moo tax sëñ Moussa ko wax ko ne ko doo malaayka doo doomu aadama doo naatu ko ne yow yàlla nga sax yow muy nur nur lu nit. Cheikh Rafal mi ko xam nag ba génne ko te sëñ Moussa Ka wax ci way wane Cheikh Rafal nee na yàlla mi ma moom moo ma ne Ahmadou la moom waa ko daj yàlla loo ko wërati am na lu xew dañ ko waxtaanee wut. Am na lu xew dañ ko waxtaanee wut nan nit ñi dawal seen xel yi am na lu xew daa ñëw ne nërëm na ko yàlla lay wut léegi ñu bind ci way daan ne nee na moom yàlla mi ko moom moo ko ne Ahmadou la moom ba pare nga ñaan naan ko yàlla lay wut am na lu xew dañ ko waxut nan xam suñu bopp ci moom ni mel ci sëñ bi nañ ko mel ci moom moo tax ñu am ndam. Cheikh Rafal ni mel ci sëñ bi nañ ko mel ci moom moo tax ñu am ndam. Sëñ baa nga ñaan nag ñu bekk fa teew na gën déwén te kenn bañ a manqué waaye ku ne lambal sab xol nag la naqari jiñ ko sab xol ca la ne la naqari jiñ ko sab xol. Sëñ bi woote na de lii lañ ko waxoon dañ ko ne noddal nodd na nag noddukat bi nag li ñu ko sant jàkk ku ne xam na ko day dem noddu xaar bu nit ñi ñëwee mu julli ndoog ñoom bu ñëwut mu julli dem ñu fay ko yol julli nodd na nag julli na na ànd ak moom julli ma ne nodd na nañu wuy si ànd ak moom julli ca ndam la ne waaye nag càll bi wut ma dem lëm amut de mënum lëm te boo dee doo fekk lem baaxut amul lem gi mooy jëfe ndigal li taraxas xol yi nañ bëggante nañ wóolante nañ dimbalante daayira bi buñ ko fonkee mën naa dem ba mu social boo xam ne mën na noo yor mën na dem ba àll Seere Faal ji lu ñu soxla ñu def ko mën nañoo am lépp ñun àllu sukkur laay ñoo am lépp lu sëñ bi soxla ñu defal ko ko ndax boole gi fi mu commencé am njariñ maam Cheikh Ñang sëñam di bu yàggu dong la santaane si kar Ndakaaru sëñ bi jëlul fi ay nit yéen la woo na leen dem leen defal sëñ bi ak bëggam ngeen dem def ko soo amee Mali ñu ne waa Mali dem leen soo amee Ngaay ñu ne waa Ngaay dem leen Lii lay jariñ. Ay alalam lañ nañ ko liggéeyal. Soo ñëwul nag sëñ bi sañu laa woo. Day fab kenn rek woo ko fa. Ngaan sëñ bi dama fay teggi teggalu fi yaa fa teggi sëñ bi, sëñ bi bala fi. Am na fulla foo ko toll mu toll la fa. Li rek mooy liggéey bi. Jërëjëf Fall Ndiaga. Ginnaaw loolu nag sëñ baa ngi sant Baye Badara mii nag daf may ne léegi ay kaddu wax ne alal ji ngeen ko jox muy addi ji liggéey ba ca saam te ku ne am ci yéene nee na du ko jaarale fenn, dafa leen koy tàbbalal. Kon nañ ko fas li nga bëgg. Noonu la ma ko waxee, noonu laa koy waxee. Kon jërë ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.